Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di wax ne gëj ngeen ma gis ci TikTok bi parce que su may téléphone daal dañ leen jëloon, maanaam ci gàttal dafa réer, dañ leen jël, ma ñàkk puce yi, ñàkk lépp, mënatuma woon récupérer waat sama compte TikTok parce que fi ma koy valider ci puce bi, puce bi dañ ko yóbbu. May sant Yàlla bu baax, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Jullit foog ay ndogal dal ci sa kaw. Gannaaw bi ma leen nuyoo, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay, di leen baal ax, di leen baalu ax, di bég loolu ci ñëw bi nga xam ne su ma rakk ñëwoon na seet si ma ko fii suma kër ci Mali, mu di maître Ngagne Demba Touré. Ñu waxtaan lu yaatu ci àdduna ak ëllëgu Sénégal. Mu nekk xale bu yaru, xale bu am xam-xam, xale bu ma naw, xale bu ma respecté. Keroog vraiment waxtaan nañu waxtaan bu yaatoo yaatu ci àdduna. Mu nekk koo xam ne cër ba ma ko jox daf ma ko dellu. Ñu ñëw def benn chronique sur la situation actuelle bi nga xam ne moom moo am Sénégal, particulièrement jëm ci mbirum président Ousmane Sonko. Mbirum Ousmane Sonko, boo leen seetaanee depuis may chronique Sénégal laa leen waxoon, ma ne leen mbiru Ousmane Sonko nekkul problème d'ordre juridique. Ñu bëri di ma xaañ xeer, mais la ma waxoon tey si loolu laa taxaw. Boo leen déggee ma ne leen nekkul problème d'ordre juridique, nekkul loo xam ne ci ay tribunal la Ousmane Sonko di amee ndam, c'est-à-dire mbirum politique la. Mbirum politique nag, xeexu politique moom moo koy lijjanti. Mooy li Ablaye Wade waxoon ne politique, politique rek moom moo koy lijjanti. Tey ñu nekk ci benn situation boo xam ne situation bu doy waar la, ci benn recul démocratique inacceptable, benn jaay doole boo xam ne benn nit mi ngi koy jaay doole askanam, muy en l'occurrence son excellence le président de la République Macky Sall. Macky Sall yore réew mi benn méchanceté, soxor boo xam ne kenn mësul gis njiitu réew bu mel noonu am comportement boobu ci sa peuple. Yow sa bëgg-bëgg nga bëgg loolu nekk. Moo tax ma ne leen mbirum Ousmane Sonko, Macky Sall moom moo ci teg bakkanam, moom personnellement, ne Ousmane Sonko du nekk candidat, képp ku tax ci Ousmane Sonko du nekk candidat. Mais nag bu ñu ko càmbaraatee ci beneen wàll, dañuy gis ne kii di Ousmane Sonko dafa détenir benn force incontestable ci mbirum politique. Boo leen xoolee, nit ñi ñi ngi défilé boobu ba léegi prison Cap Manuel, muy les leaders politiques, parce que ñoom ñëpp kenn ku nekk xam nga ne Ousmane Sonko force la te lu diis la téye ci loxoom. Loolu li muy tekki mooy maanaam politique mënta am ñu di ci génne Ousmane Sonko, politique mënta am te Ousmane Sonko wala njabootam duñu ci bokk. Loolu mooy nga togg ba pare war si def xorom te defoo ci xorom. Donc c'est-à-dire élection yi, Ousmane Sonko mooy xorom ci, moo koy neexal, moo koy safal. Te la ma waxoon démb laa waxaat tey ne réew mi mënta rëcc. Parti bi nga xam ne moom la ñuy wax Pastef, gaa nguur gi tas na ko, mais mënu ko rëcc. Ndax li tax ma ne mënu ko rëcc mooy électorat bi Ousmane Sonko téye moo diis diisaay boo xam ne amul benn homme politique boo xam ne mën nga def dara te lënkaloo woo ak ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Kon mbir yi ci loxo Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko moom mooy maître du jeu, moom ci boppam moom mooy jeu bi, moom moo yore bal bi di ping-pong, di damier, te fu mu joxoñ foofu la ñëpp di xool, te ñëpp nangul nañ ko lool noonu. Moo tax Macky Sall am nañ jaaxle lool, ndax effort, coono yi mu def pour yóbbu Ousmane Sonko terre, anéantir que ba dootul exister. Ñu naan la Ousmane Sonko ma ngi sa prison ba, mi ngi entraîné, mi ngi sport. Loolu it dina indi njàqare ci xelu président Macky Sall. Moo tax boo leen seetloo, Macky Sall guddi yi dafa commencé di énervé wu, di am comportement yoo xam ne un chef d'État waru ko am ci ay ministre am, ci ay nitam, ndax situation bi daf ko ëpp doole. Ndax li mu def yëpp ci Sonko, te ba léegi Sonko mi ngi existé, Sonko mi ngi kaso mel ni nekkul kaso, Sonko mi ngi gën a am doole, ay taalibeem, ay soppeem ñi ngi dajale alal, di préparer ay oto, di préparer campagne bi, yëgaluñu seen yàpp yaram ne Macky Sall jàpp na Ousmane Sonko. Loolu it ku nekkoon ci place su Macky Sall, évidemment di nga am njaaxre. Macky Sall am njaaxre moom ci ëllëgam ak place bi nga xam ne tey fa la Ousmane Sonko nekk, ndax moom suba du nekk ci place boobu noonu. Ma di leen jox rendez-vous ci live boo xam ne peut-être ci kanam dinaa ko def, wala suba ñu tàmbaliwaat liggéey bi. Ma di leen nuyu, di leen siyaar, di leen ñaan ngeen partager, abonné, aimer.